Loolu chaque jour ma wax ko hors antenne, dama koy waxaat ci kaw li ñu yëg ko mooy boo xoolee bu baax, Ousmane Sonko xam na ne fii amul opposition, ndax opposition bi fi nekk ñëpp dañ kaa ragal, ñii ñëpp ils ont des choses à se reprocher. Moom li mu ñeme woon, ñii ñemewuñu ko, mooy raak dem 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 ba teer, ñii ñemewuñu ko, parce que kenn ku nekk yaa ngi xalaat sa confort personnel, ragal nga dugg prison. Ousmane moo xam na li mu def rek, bu weesoo vengeance ñi mu dugal ñëpp prison, signal la ci ñeneen ñi toog, kenn ñemewul wax, ndax ku ne uux nga dugg nga dugg benn. Léegi Ousmane nag ñu moom lu mu sóoraalewul mooy li ma wax tout le temps: Macky Sall ba mu ñëw dafa ne: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Abdoulaye Wade ba mu ñëwee dafa jël opposition yëpp, transhumé ñu dugg ci ñoom. Kii ba mu ñëwee dafa ñëw attaquer frontalement presse, rëppal ñun ñëpp, créer propre presse am. Malheureusement gis nga Yàlla, presse am mu tere mu ay mbalit lañu, benn kenn faalewu leen. Deuxièmement, lu mu sóoraalewul, ni mu ñàkkee sóoraale woon Bassirou Diomaye Faye, moo ko moom la Yàlla di ko mbéjee. Noonu la sóoraalewul, rëpp na rëppal na opposition, ndax il les connaît, ñi fi opposé wu majeure partie il les connaît, ñi fi nekkoon ci nguur gi il les connaît. Moom ba mu nekkee Ousmane Sonko, ba mu nekkee régi dagal li may wax, ba mu nekkee opposition la xamoon kii yee kii, ndax il avait certainement des taupes ñu koy jox ay yëf information te dakaraan wax Macky Sall lu muy ndekkee xam naa ko. Moom bala moo ñëw la xam kii yee kii, kii fait quoi. Te ku ne xam na férocité Oussou ci xeex. Ba mu ne cëpp na tey yëf ya commencé du songaate ñii ñëpp rëpp. Kon moom il effacé na opposition bi, waaye xam nga ñan la sóoraale? Ñun ñii.
Ak ñëpp nekkoon ci biiram.
Ñooñ te kanam la jëm. Moo tax Oussou boo dégg saa yi buy wax ñun lay songu, lu mu gàtt gàtt gàtt, lu temps bi xat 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 xat, Oussou foog mu wax si ñun.
wax
Donc ñun ñii ñu ñoo tenir opposition teg, waaye la ñoom ki leen di remplacer, ñoom le vrai opposant du ñii. Man ñii ma gis fi ñu cukki cukki ñëpp amagul opposant fii, ndax ñii ñemewuñu. Am na si ñoo xam ne ñu ngi préparé, amuñu temps wax ci ndax émission bi jeex na, mais am na ñoo xam ne ñu ngi préparé seen probable convocation, mooy maire yi.
Waaw.
Dégg nga, mais
Dinañ si ñëwi.
Waay waay.
Dinañ si ñëwi.
Gis nga l'affaire Moussa Balla Fofana.
Waay.
Maire yi ñu kii ñoo ñëpp, xam nga déggoo la ñu wax.
Ñu ne tekk.
Ñu ngi ne tekk. Léegi nag fi ñu toll ñun nag ñooñu gisuñu ñi ñun ñi nga xam ne ñu nekkul ñu fi parti politique.
Sonko, c'est-à-dire que Aïssatou li mu wax dafa am solo. C'est que Sonko dafa xamul ne du ñun ñoo waroon nekkal opposition.
Déedéet.
Nit ñi contre ñu ko si li muy jëf yi muy jëf, loolu la ñuy débat.
C'est important.
C'est-à-dire que tey bu ne tey nii bu toogoon ni léegi posé benn acte bu am solo.
Mais ñu ñoo toog fii.
Bu Mais dañ koy wax.
Dañ koy wax.
C'est-à-dire que il faut ñoom moom loolu la ñuy mbir.
Loolu la xamul nag.
Waaw, c'est-à-dire que waaw.
Loolu la xamul.
Waaw, moom c'est-à-dire dafa xamul ne ñun ñi dañoo am un esprit critique.
Critique.
Voilà.
Mais critique wuñu parce que soo waaw ñu koy wax ay waxu
Libre,
Ba pare moom bu taxawee bu
Sans parti pris.
Waaw.
taxawee di lamenter wu naan ay ñi dañoo een Sonko, mais ko am jot bëgg ko ba xëy.
Non, on n'est pas
loolu waaw.
Ñi koy wax bëgguñu ko.
Waaw kay, yow yaa ngi yor état nga yor.
Waay.
Mais il faut moom ay critique. Au contraire, yow loolu sax moo lay indi xaalis.
Et puis am na Démocratie.
Parce que dañ naan réew mi am na démocratie. Nit ñi ko war a wax da ngay wax, mais moom na def lu baax.
Mais yow nga ne yow bëgguloo kenn kenn Noonu ko ba pare li ma wax tout le temps ci opposition bi mooy ñun ñii foog ñu am suñu fulla ak suñu fayda ñun.
Kenn ku wax.
Parce que je dis tout le temps, man dama koy wax xale yii, yow Omar xam nga ci dara, dama koy wax Hors antenne, di ko wax ci kaw fii pour nit ñi dégg ñu, mooy Ousmane Sonko ba mu ñëw, ñun ñii ñun ñoo doon wax démb ba opposition bi lu majeure partie bi dama demoon ànd ak Ousmane Sonko.
Xam naa ci dara. Waaw, la ko wax.
Ci naafeq.
Ñun kese rek la woon.
Mu leer leen ne Oussou mii 2021 demee taxaw di cinéma naa dañ maa complot ci Adji Sarr ja.
Si si.
Du woon dëgg. Ñu gëmm seen bët pour jàpp ne Oussou c'est le messie bay tax bu fi jëlee Macky Sall. Ay wax laay wax.
Dégg naa la.
Donc toute cette opposition là bu weesoo ñu jóge ci APR démb, toute cette opposition là ñu jóg ak ñiy waaj a jóg, ñoo Oussou àndoon Yewwi Askan Wi.
Waay waay.
Kon ces gens là nga xam ne jóguñu pour défendre askan wi, dañoo jóg pour défendre seen bopp, foog ne ñun ñii ñoo fi war a nekk di xeex seen xeex, xam nga.
Te dañ ñu xamul nag.
Non, voilà, moo tax ma ne gis nga li may wax nii, dama koy wax pour xale yu
C'est important.
xam ne ñun duñu ay
xale Omar, gis nga dama koy wax pour Askan wi, il faut prendre date avec l'histoire, ndaxte man xam naa ne sama ñu jëm yu décisif lay doon, te Il faut que ñun ñii du wax.
Xam nañ.
Xam nga nee naa kenn ku nekk si ñun, ñun ñëpp ay sër yu weex lañu. Mënuñoo bañ fàllu fu ñu gàkkal.
Bien sûr.
Effectivement.
Yow ñu ngi la naan da ngay ut poste, man ñi ngi ma naan maay tëjlu nit ñi.
Bien sûr.
Ñi ngi ma lu ne ñi ngi ma koy waxal, yow ñi ngi lay waxal lu ne, kii ñi ngi koy waxal lu ne, waaye xam nga.
Man ñu ngi wax naan dañ may fayal sama location.
Voilà, xam nga yow ñuy waxal ku ne. Kooku garaaw, loolu lu baax la, mais l'essentiel mooy ñun ñu bañ a, ñoom ñu bañ ñu si fekk.
Waay, effectivement.
Xam nga toog di ñu am sox am ñu jotu weddi, mais xam nga lu garaaw mooy comme ni ma wax foofu mooy usu fii la taxaw, moom moo am audace wax ko wala honnêteté wax ko, mais ñu bëri ñu ngi koy xalaat. Ñu bëri, parce que ñun li ñuy def nii, man ba ma daan toog nit ñi di wax ci jamono Macky Sall, lu ñu wax Macky Sall moo ñuy fay. Léegi kenn dégg duñu Macky Sall moo ñuy fay.
Non, non, non.
Te ñun ba tey li ñuy wax, ñun ñu ko di ko wax. Ñoom ñoo changé, ñun changé wuñu. Léegi maintenant li changé mooy c'est cette vieille opposition là qui n'ose pas se battre à visage découvert avec Ousmane. Ma chaque jour may toog fii ci télé bi, ma ni ku ñemewul affronter courageusement et honnêtement Ousmane Sonko ne compte pas sur moi. Man fii micro bi, loo ma fi wax dafa engagé, loo ma fi wax combat bi ma gëmal sama bopp la.
Très bien.
Man xajuma ci ginnaaw benn homme politique. Sama fukki xel ak juróom-ñaar, man bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk DG, aw ma agenda. Man li ma bëgg a nekk, Yàlla doon na ma ko. Man li ma bëgg a nekk, Yàlla def na ma ko. Mooy sama patron bopp.
Si, leer na.
Nelaw saa yi ma neexee ma nelaw.
Ku nekk ci biti du ko xam, waaye ku la fekk si di nga xam ni macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, man li ma bëgg a doon.
Man j'ai été surpris quoi, très sincèrement. Waaw, te macha Allah, Yàlla na la Yàlla gën a yokk.
Xam nga xam nga ñun si presse ñun nekk ñoom si ñuy ne nekk ñu si.
C'est des petits types.
Voilà, ñun li ñuy def nii mooy ñun Père Moussa Diakhaté moo ñu yar. Man Père Moussa Diakhaté ndaw laa ko xam.
Ndaanaan la. Wallaay, wallaay.
Xam nga kon ñu tooguñu fi wax naan nii la ñu mel wala nee. Xam nga Ousmane Sonko bu taxaw di wax ay waxam, xamuñu. Mosul gis kii, xamul kii ni muy dundee. Ousmane Sonko xamuma, xamul nu may dundee, xamul nu fi ma yaroo, xamul nu ma màggee. Bu ko neexee mu taxaw Waaw, xamuñu ñuy dundee.
Opposants yi aussi xamuñu.
Nja ñun ñoo gën opposants yu bëri. Ñun mën nañoo fay, ñun nii mën nañoo fay ay opposants yu bëri. Kii mën naa fay opposants yu bëri. Ñun li ñuy yor ak yi ñuy dawal, petit opposants yi amuñu ko. Xam nga kon ñun ci li ñu ne moo tax ñun, moo tax dama man li may wax man c'est pour xale yi ak Sénégal yuy dégg. Parce que bu la Yàlla mayee tuuti sa kàddu di jëm kaw, nga am deux trois personnes yu Parce que damay wax pour yii xew ci suuf.
Kenn mënuñu changer de.
Mooy fii Ousmane Sonko, il faut lui reconnaître régie télé bi si ginnaaw Fall mi ngi waaj a fay, il faut lui reconnaître son mérite. Mérite bi mooy Moo il s'est battu tout seul.
S'est battu. Oui, il s'est battu, kooku tout le monde.
Te xoolal moom, gis nga presse bi ànd ak moom. Moom ba mu ñëwee au début, man nit dama lay waxal sama aqulaay taala. Ousmane Sonko mérite bu dafa am benn mérite bu mu amal boppam. Ba mu ñëwee, ñun ñii ñëpp presse bi gëmuñu ko woon. Te ku si mel ne man dama defal promotion kenn, man da ngay siiw ba pare ma jël la.
Si.
Mais man dama maay présenter nit ñi Sénégal yi.
Si si si.
Ñun ñëpp on lui avait refusé nos plateaux parce que kenn xamu ko. Ñun li nga xamee woon mooy bay wër ci plateau télé yi di défendre tey bu yaay Voilà.
Wax na ko keroog. Nee na daan am ay difficulté pour dem.
Dëgg la. Léegi après, mais il s'est débrouillé tout seul pour dugg ci réseaux sociaux yi.
Ba dugg si.
Après 2021 ba nit ñi gisee ne politiciens yi, ba ñu gisee ne Ousmane mii kat am na occasion, moo fi nekk, Yàlla may na ko chance mu ne mu am affaire Adji Sarr boobu créé ko.
Topp na ko.
Xoolal opposant yu jeexaloon ñëpp, groupe ñoom Malick Gakou et consort, ñoom ñëpp ko ñoom ñëpp recyclé. Xoolal ñun tous ces débris là daw topp ju ko. Presse opportuniste bii ñu ngi ànd ak moom, kenn gëmu ko ci. Chaque jour ma wax ko, dana ànd ak moom pour espérer suba nekk ay yaa xam mbay ay DG, ay ministre.
Kese.
Kii ñoom bët dafa ko fi benn journaliste ministre.
Dañ ko xamul.
May la dafa ko fi benn journaliste ministre. Petit journaliste yu mu def DG, DG yi marakata, DG yi ñàkk xorom la leen jox. Du ay du xoolal ñoom ñooñu, gis nga petit soi-disant journaliste Xoolal soi-disant journaliste yi mu demee DG.
Ak ay PCA.
Man Aïssatou Diop Fall mu toog fii, maa leen gën demin, ña nga yuuxu.
C'est clair.
Ñu nga yuuxu. Ah kon aujourd'hui il a eu ce courage là, ce mérite de se faire, de s'être fait tout seul. Gars yi ñoo daw si fekk si ko. Mais oppose nee naa chaque jour ku bëgg a remplacer Ousmane Sonko wala nga am lu Ousmane Sonko am, da ngay rey, da ngay reyante ni mu reyantee. Mais doo ñëw di tey la say combat comme ay Amadou Ba ni ñuy def.
Combat par procuration.
Par procuration wala du ay nit ñoo fayal wala ñun ñu comme ñoom dañ ñëpp lañ jàppee chroniqueur. Léegi ñun ñi tam ñun ñoo war a am suñu fulla ak suñu fayda.
Temps yi yëpp y a des rencontres de ceci et de cela avec des chroniqueurs, des ceci et des machins.
Ah bon?
Si y en a, dama si télé bi laa koy wax te man.
Yow de état nga.
Maa ngi wax te man da kii xam ne li may wax te man xam nga dama waxoon.
Maay wax.
Dama
Aïssatou Diop Fall.
Dama naan
saa yuy wax ba naan la maay wax. Doo jàmm.
Non, État la daal daf
Dama jàmm. Te xale yi laay prévenir, dama ne.
Ah bon?
Damay wax ne ñii les xale yu ndaw yii di commencé naa ñu naan leen ay chroniqueur ay nangam leen, ñun dañ fay yàgg. 25 ans de carrière la jeeg bi def toog. Ñii xamuñu état, Diomaye xamul état, Sonko xamul état, maa leen gën a xam état man.
Si.
Xale yii di wax, bu ngeen nangoo opposition bu tàppet boo xam ne dafa ñëw di mbubboo ay souvent soi-disant chroniqueur wala ay journaliste pour ngeen toog ci plateau yi, dégg nga, naan da nga leen di xeexal wala da nga leen di waxal, ñooñu yéen seen bopp pour ay miettes lu ñu leen di jox. Yàquma dara, wóor ma jox ne man, mais pour ay miettes, ndax rien n'est gratuit. Pour ay miettes yu ñu leen di jox, yéen a ngi waaye di loo seen bopp. Te benn patron de presse nangu ngeen toog ci plateau di dagg ay nangam. Ñun ñii di wax, Fallou yaa ngi daj.
Par conviction.
Man maa ngi daj, kii mi ngi daj, kee mi ngi daj. Luñ dul wax doomu aadama, ñun li ñuy def nii jaamu Yàlla la. Ousmane Sonko jàkkaarloo ak moom jaamu Yàlla la. Ku ci boole leneen lu dul jaamu Yàlla, Yàlla moo lay woon boppam.
Da weer.
Maintenant opposition laa ne amugu fi. Man li ma gëm mooy Ousmane Sonko dina am moom ni mu faloo noonu lay folleekoo. Sénégalais yi la nax ba jot nguur gi. Sénégalais ñi ngi commencé xibbi seen bët. Fàllu Moom askan bi ko faloon boobu, askan mooy génnaat ci mbedd bi folli ko vite fait.
Comprendre lu bëri.
Sikkuwul loolooy dëgg.
Ñun ñii ñu ngi nii toog le 3 avril 2024 ba suñu jonn yaay la tey, ñun ñoo basculé loo Ousmane Sonko ci au niveau de l'opinion. VAR yi.
Waay waay.
Aïssatou Diop Fall di jël VAR yi, man dong ba fi ñu doon am benn kenn ko fi teg VAR yi doon jaar ci réseaux sociaux yi, ñëpp amuñu, yoruñu, ñëpp amuñu ci compte TikTok. Man maa doon jël VAR yi, ba tey maa ngi koy def, di jël VAR di teg ci télé bi, jàkkaarloog ñoom ouvertement, opinion bi basculé. Te ñu mënoon nañu def comme ñeneen. Yow Fall, mënoon ngaa toog su ruq di la neex a defoo ko.
Ngay sam page Facebook.
Ñun ñii, waaw, ñun ñii on aurait pu changer, tourner casaque, changer de fusil d'épaule, defuñu ko. Ñu toog pendant ce temps là fa la opposition bi nekkoon, xaru nañu, ñu ngi naan bu ñu yuuxu Ousmane tëj ñu, ñun noppi xataraay. Ñun ñoo fi nekk yenn xeex bi, jàkkaarloog moom à nos risques et périls. Aussi ñun ñu ko dugal Bah Diakhaté, Père Moussa Bah Diakhaté, ainsi de suite.
Commissaire Keita.
Commissaire Keita, ñooñu ñëpp dugal benn politicien. Ñun ñii la, ñun ñoo xeex xeex bi ba fii kon ne fas ko yéene jàpp na ba 2029. Mais opposition bi di jóg nànk-nànk, di làqatu, di woo ay nit, waaw waxal leen ñu, waaw nañ leen def lii, nañ leen créer groupement, nañ leen def. Maa rafetalee noonu, mais bés dina toog ma taxaw fi ne raaj, ndax man kenn bëgg a juma ci xale yi. Sama doom yi laay yee, ñu leen woo dina daje si ay ruq, ñemew ñoo jàkkaarloog waa ji. Bëgg ngeen toog ci plateau yi di tagg Fàllu, Fàllu nii, Fàllu mooy kii loobu na nangam, déedéet. Yaa des ay.